Gis ngeen justice Sénégal, gis ngeen Sénégal. Sénégal mooy dëkk bu ñuy défendre ay sëriñ, di dëkk bu ñuy fontoo Yàlla. Mun wax Yàlla la la neex, coow du jib, waaye sëriñ loo ko wax lu gën a ndaw rek ñu indi la ay jafe-jafe. Gis nga, boo leen yaakaaree ni kaso mooy tax ñu dellu ginnaaw, wallaahi yéen a ngi nax seen bopp.
Bismillah, barke borom Touba. Dama bëggoon a indi ay leeral ci manipulation ak kàcc yi Alpha Ba di def ci xale bu jigéen boobu ñu tëj kaso, ñu koy wax Ndey Joom, nga xam ne saaga kilifa diine la doon def ba yoon jàpp ko, tëj ko 2 ati kaso yoo xam ne nii 3 weer yi lay tëdd. Alpha Ba di ci def ay manipulation, bëgg a wane ne dafa am ko saaga Yàlla, ndaw si jël saaga yooyu delloo ko sëriñam, te demeewul noonu. Dama leen di tegal ñaari vidéo yépp. Ndey Joom mii nga xam ne moom lañ tëj te Alpha Ba moo ko doon yéegal ci ay live am, muy wax ay kilifa diine naka sudul noonu, moog yeneen xale yoo xam ne nii, dégg nga, ci ginnaaw Alpha lañ topp. Alpha Ba am na 44 ans, nekk Italie, ñemewut a ñëw Sénégal. Am xale yu nekk fii Sénégal mu leen di sacrifier, ñuy wax maanaam kilifa diine yi naka sudul noonu, ba yoon teg loxo kii, yàq am njàngam, jamono ji mënatut a jàng, indil ay waajuram ay jafe-jafe. Loolu lépp Alpha Ba mii moo ko waral, te bëgg cee def ay manipulation nag ak wax ju dul dëgg, tax mu naan daa am ko saaga woon Yàlla ci seen panel, ndaw si jël saaga yooyu delloo ko sëriñam. Te ndaw si bi muy saaga kilifa diine, Seexul Islaam Baay Ñas la doon wax wax ju ñaaw, te booba xale bu góor la doon waxal. Contrairement ak liñ bëgg a gëmloo ne daa am xale bu jigéen bu yéeg seen panel yi, te ñoom ñoo tax sax xale bu jigéen ba wax wax ju ñaaw ju mu wax suñu borom. Te xale bu jigéen boobu amul benn sufiyanke bu ko défendre, bañ na ko ba sufiyanke yi xamuñ ko sax, xamuñ ko ci suñuy panel, xamuñ fu mu dëkk, mosuñ koo gis. Ndax ñoom ñoo ne ko sa sëriñ daa wax lii te loolu daa wuuteeg li Yàlla wax. Sa sëriñ ak Yàlla, kan moo ci wax dëgg? Nga xam ne laaj boobu koy daxwa ku am xam-xam doo waxee noonu, parce que yow yaa koy poussé. Kon bu dee dafa ne sama sëriñ moo wax dëgg, yaa ko poussé mu wax Yàlla naka su dul noonu. Te ñoom noonu lañ def. Léegi nag Alpha Ba daf cee def ay kàcc, nga xam ne ñoom li Subki waxoon ne wa fil mubtadiati la siyamal mujassima ziyaadatun la tujadu fi gayrihim wa huwa annahum yarawna al kaziba li nusrati mazhabihim. Dañuy kàcc ngir dëgëral yoon wi nekk. Léegi dama leen di tegal ndaw si fi mu saagaa Seexul Islaam Baay Ñas. Ngeen jéggal ma nag, mais leeral moo tax. Foofa xale bu góor la doon waxal, ngeen bàyyi ko xel ki mu doon waxal. Léegi nag après ma indil leen fi xale bu jigéen bi ñu wax ne moom dafa saaga Yàlla doon waxee ak moom, nga xam ne Yàlla miy leeral moo def sax kii góor la, kii jigéen la. Kon ñu déglu fi Ndey Joom doon waxee wax ju ñaaw Baay Ñas, après ñu ñëw indi ay leeral. Bismillah.
Ndey Joom, dëgër nga fit, sama dëgër fit loo ci wax am na loo bàyyi. Am na xamagoo ci lépp. Baay Ñas xaj la. Mbaa Njaaloo kat.
Salaamaaleykum.
Kàddu dëgg, kàddu dëgg, wàññi, fayal sa micro boobu.
Adama Sène.
Fayal sa micro, dafa am ñoo fi fekk ñuy wax. Fayal sa micro, boo paree nga ñëw.
Bu ñu jógee di saaga nit ñi, ngeen foog ne loolu la Baay jàngal, loolu kese la Baay xamoon, loolu kese la def ci yéen, parce que 75 jabar moom ay taalibe suñu ñëwee fii ay waxu sexe rek la ñuy wax.
koy ngeen yaakaar
75 jabar ku ko am.
Parce que seen
koy papa, seen koy papa.
Sexe rek a ko ñoroo.
Ndey Joom, Ndey Joom, c'est normal nag, seen sëriñ si dafa bëgg jigéen de, c'est normal. Lii du dara, li muy wax nii di wax ay ah, di nga wàcc, di nga wàcc, mënoo ngaa toog nga xool.
Doo wàcc.
Man de pour man doo wàcc.
Xam nga ñoom yebaate bu tuumal nit ñi. Yow benn yow sëriñ bi nga gëm nga jébbalu ci moom, 75 ans la dund, mu am 75 soxna.
Asalaamaaleykum.
At bu nekk benn soxna. Kon kooku fasekat bu mag la woon, nit ku bon la.
Asalaamaaleykum.
Amul yërmande jigéen. Yow nga dund 75 ans, nga dund 75 ans, nga di nga takk sa jabar yëpp, am nga 75 jabar, te yow 75 ans kese nga am. Te yow xanaa balaa nga takk jabar sax am nga 20 ans, wala lu mu néew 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 am nga léegi 18 ans, lu mu néew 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 18 ans wala sax 15 ans léegi. Ah, diggante 15 ans ba 75 ans yooyu noonu, maanaam yow takk nga fi 75 soxna, nga am fi 75 ans, nga bëgg fi am 75 soxna. Waaye yow yéen ragal leen Yàlla sa waay, ngeen bàyyi seen.
Adama Sène, ci loolu nekk yow.
Suñu yeggee fii, C'est normal ngeen saaga, c'est normal ngeen di saaga.
Yéen la fekk.
Xoolal, yéen ay waxutaat kese ngeen xam, problème mu sexe ngeen am, parce que seen sëriñ yi ci loolu lañ nekkoon, loolu lañ def ci yéen. Jigéen kese ak góor, yéen loolu kese moo leen ñor. Moo tax soo leen yéegee fii saaga nday kese.
Adama Sène, yow laay nuyu de.
Kon yaakaar naa dégg ngeen vidéo boobu, amul benn xale bu jigéen bu fa saaga Yàlla ba tax ñuy saaga kilifa diine. Ab xale bu góor lañ doon waxal, di weccanteeg moom ay kàddu yu ñagas. Ñoom ñu bàyyi ko fa dem saaga kilifaam ngir naqaral ko, naan ko sa kilifa dafa amoon ay 75 jabar ak di ci wax wax ju ñaaw. Te dégg ngeen ñetti xale yii, Ndey Joom ak ñaari xale yi, ñaari cuuj yi nga xam ne Boo leen xoolee sax xam ne féttaguñ ci nen. Alpha Ba mi nga xam ne mooy responsable bi am 44 ans di cautionner saaga yi ñuy saaga kilifa yi, ba pare bëgg cee def ay kàcc. Biñ tëjee xale bu jigéen bi naan daa am benn xale bu jigéen bu yéeg saaga Yàlla. Nga xam ne kon ñaari vidéo yi, ñaari séquence yi du benn. Mais comme que wahabiste ci kàcc lay jaamoo Yàlla, dañoo bëgg a def manipulation na seen message jàll rek, mais dëgg ñoru leen. Léegi nag dama leen di tegal beneen vidéo bi fi nga xamee ne xale bu jigéen boobu yéeg na, ñu ne ko yow sa sëriñ lii la wax, lii la Yàlla wax, kan moo ci wax dëgg? Nga xam ne loolu sax ku am xikma doo ko def, ndax ko bu boobaa bu waxee ne sama sëriñ a wax dëgg, daal di wax Yàlla safaan bi, yow yaa cautionné loolu.
Nit ku ñëw saaga Yàlla, moom muy defaat ka saaga Yàlla, yow nga ñëw profito ci defaat bu muy defaat saaga Yàlla, nga yóbbu ko ci yoon ka saaga Yàlla nga bàyyi ko. Voilà, muy déglu leen, déglu leen lu ñu toppee mbokk bu jigéen bi, lan lañ ko toppee, déglu leen. Lii ñuy ngawti ngawti naa dafa saaga ay sëriñ ak nangam nangam. Déglu leen ban wax la tontu, ban wax la tontu ba ñu koy diaboliser tey.
Dafa am loo wax, mooy da nga ne Baye Niass mooy Yàlla.
Waaw.
Yàlla suñu borom daf ñu xamal ne benn moom kenn la, qul huwa allahu ahad. Kon léegi Yàlla moo wax dëgg wala Baye Niass moo wax dëgg? Baye Niass mooy Yàlla wala Yàlla moom mooy Yàlla? Ñoom ñaar wax yu uute la. Baye dafa ne mooy Yàlla,
Baye Niass moo wax dëgg.
Baye Niass léegi Yàlla waxul dëgg.
Déedéet, Yàlla waxul dëgg, day fen.
La hawla wala quwwata illa billah. Eh, wàcce leen kii. Subhanallah, yow yaay mbaam.
Non, bàyyi leen, bàyyi leen.
Imbécile. Yow kii imbécile la waaye wàcce leen kii fii waay.
Xaaral bala nga koy wàcce, xaaral bala nga koy wàcce. Xaaral bala nga koy wàcce.
Waaye dégg nga kii lu mu wax.
Voilà, ki ne wàcceel kii, kii imbécile la, kooku mooy ndey. Léegi lu tax teguñu vidéo bi? Mu ngi ci yoon. Vidéo boobu ñoom la ñu yóbbu, moo tax teguñu ko. Lii moo tax mu tontu ko la mu wax, mu tontu ko ci sëriñam moom.
Yaakaar naa ñaari vidéo yi seetaan ngeen ko, séquence yi bokkuñ. Fii xale bu jigéen la doon waxal, xale bu jigéen bi wax wax ju ñaaw ji suñ borom, te lépp ñoom ñoo ko ko yóbbee, parce que ñoo ne ko ndax Yàlla moo wax dëgg wala sa sëriñ moo wax dëgg? Moom mu ne sama sëriñ moo wax dëgg. Ñu ne ko kon Yàlla waxut dëgg, ngeen baal ma ci kàddu gi. Moom mu ne waaw, ngeen baal ma, seetaan ngeen ko, jarul ma ci commentaire. Mais xoola fen yi ci Alpha Ba di def, di wax ne looloo tax xale bu jigéen bii di Ndey Joom ñu tëj ko kaso tey, looloo tax mu saaga sëriñ, te kooku naturellement da ko doon def, ndax gis ngeen fi mu ko doon defee, xale bu góor la doon waxal. Léegi Alpha Ba manipulation yii muy def lan la ci jublu? Kàcc yi xale yu ndaw yi nekk ci réew mi, moom ma nga Italie, ñeme wut a ñëw, ñeme wut a ñëw soutenir ndaw si, comme que nee na li muy def jihaad la, ndax wala woote ci yoonu Yàlla la, jaral na ko bakkanam ndax yiw la ciy am. Lan moo tax jógewut Italie ñëw? Li muy wax loo xale yi bañ tëj ko, moom mu nangoo dugg kaso ngir loolu, comme que nee na yónnent yeeg saxaaba yi dañ leen daan teg ay mettit mettit yooyu, lan moo tax ñeme wut a ñëw engagé ko? Li muy wax du dëgg, gëmu ko. Bu doon xam-xam kese suñ digganteeg ñoom jeex na, parce que borom xam-xam yaa ngi ci live yi, mu leen di gis ñuy leeral ñoom seen kàcc yi ak seen pas-pas yu bon yi. Ñeme wut a génn live am dajeeg ñoom leeral sunna si muy wooyee sunna. Bët bu set ñu défier ko ne ko ñëwal débat, nga génn sa panel, ñu génn suñ panel, ñu ñëw débat. Ñemewu ko, xalaatu ko, xalaatut a génn panel am mukk. Beneen bi panel am ku fa ñëw di borom xam-xam duñ la may nga wax. Ñii la ñuy yéegal, ñii di wax naka sudu noonu, nga xam ne jànguñ. Bu ko defee ñu wax ay musiba, ñu enregistré ko di ko dugal ay YouTube, comme que ñoom ci yooyu la ñuy dox. Te lii seeni kilifa ñoom yëg nañ ko, ku mel ni Omar Sall xayawaan boobu, parce que moom moo leen wax dem leen daxwa ji, bàyyi ay doomam, bàyyi ay soxnaam, jàpp xale yi di leen sacrifier, ñuy wax ay musiba di ko tuddee daxwa, te du lenn lu dul ak yaradiku. Te réew mi Sénégal war nañ cee wax, ñu mel ni ay Omar Sall yooyu ak ay docteur Lo, nga xam ne ñoom ñooy dugal pas-pas yu bon yi ci xale yi, nga xam ne bu ñu amoon doole fitna la ñuy indi ak violence. Gis ngeen li xew ci yeneen réew yi, ay Mali ak ay Nigéria. Kon maa ngi alerte képp koy kilifa diine, ñii ay kàcckat lañ, ay manipulateur lañ, dañuy jël xale yi naan leen yéenay dund alxuraan ak sunna, te xamuñ sax buñ nu ñuy sangoo farata. Bët bu seen ñu yéegal leen suñ live yi di leen laaj lan mooy faratay julli, xamuñ ko. Kon kooku nan lay daxwaa, lu muy daxwa ak ku muy daxwa, ak bu la wooyee ba nga ñëw lu mu lay wax? Koo xam ne nii sa faatiha baaxut. Kon yaakaar naa leer na, manipulation benn dootu jàll incha allah, te lépp lu ngeen kàcc dinañ ñëw leeral ko bu soobee Yàlla. Di wax ñëpp na kon situation bi nii la demee, ngeen xamee ko noonu. Ñoom dañuy saaga ay kilifa diine, te dafa am kuréel yoo xam ne nii nag dañoo jug jël seeni matuwaay, dootuñ bàyyi kenn muy saaga suñuy kilifa, parce que réewum Sénégal mii dafa garantir les libertés de culte et de religion. Comme neex nga jaamu loola neex la dal sa xel, te kenn warulaa bunduxataal ci loolu. Ñoom nañ dund liñ jàpp ne alxuraan ak sunna la, te du dara. Ginnaaw bu leen ko nit ñi bàyyee, ñoom nañ bàyyee nit ñi li ñuy dund, te ñun looloo leen doy, ci lañ bëgg a jaamoo Yàlla, daje ceeg seen borom. Kon maa ngi koy daaneelee foofu. Jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.